Waaw, mooy nouveau stade bu Sénégal Dakar bi, ah, te nekk Diamniadio, ñu koy tabax fu mu ne nii. Boo leen xoolee feene ma commencé jël nii, mooy zone in bi, VIP bi, mooy fi ñu jot a commencé teg montage fële ci kaw. Boo leen xoolee foofu mooy zone in bi, pelouse bi, yaatuwaay terrain bi ci biir a ngi nii. Boo xoolee yaatuwaay terrain bi ak longueur bi, longueur bi mu ngi lay jox ay 1 mètre 50, pardon, mu ngi lay jox ay 105 mètres, ay 105 mètres yooyu noonu. Yaatuwaay bi mu ngi lay jox ay 90, 96 yooyu noonu. Bu ñu génnee versaire rek yooyu noonu, mu jox la espace stade net. Boo xoolee dernière génération yi mooy stade yu xew léegi. Fii nii nag ñu nekk di yeggali, moo nekk zone 2 bi, moo jàkkaarloog moom. Waaye moom lañ nekk di bëgg a yëkkati comme ça, moo gën a des ci liggéey bi. Boo xoolee moom la ouvrier yi song nii pour yeggali ko. Feenee tamit jàkkaarloog moom mooy zone 3 bi. Zone 3 bi moo nekk ne foofu yëpp pare na, zone 1 bi pare na, zone 3 bi pare na. Ñu dem ci zone 4 bi. Boo xoolee zone 4 bi tamit pare na, décoffré rek a ci des ak 4 escaliers yoo xamante ne moom la ñuy yeggali nii pour le moment. 4 escaliers yoo xamante ne moom la ñuy yeggali, teg turbine. Waaye kon mun nga ne fu mu ne nii gars yi jekku nañ ko bu baax, jekku nañ ko bu baax. Mun nga ne zone 2 bi rek a des. Waaye dernier escalier bi fii la yem, dernier escalier bi fii la yem moom. Quatre escaliers yi kese moo des ci zone 3C bi, mu jeex. Léegi bu boobaa lu ñuy naan inauguration pour 2022, février 2022 bi, mun nga am yaakaar ne carrément war na mun a nekk, parce que lu may gis fii nii moom, dans un mois rek war nañ ko mun a yëkkati yëpp mu daj. Liggéey ko ci des. Boo leen gisee yéene yëpp weex na tàll, teg nañ tribune yi, weex na tàll franchement. Te gars yi ñooy laam-laamee piste bi dafa ndaw, genre yooyu noonu, mais ndawul par rapport ak stade yu njëkk yi nga xam ne day am piste olympique bi, mooy fi ñuy dawee course yi, yaatuwaay ak yooyu noonu amatul ci genre nouveau stade yi nii. Bi pour football kese la. Stade olympique bi tamit ñu ngi koy tabax côté Dakar Arena bi, boobu moo am pour piste olympique ak genre yooyu noonu. Franchement mu nekk lu mucc ayib, nice na trop. Te et puis turkiens yi liggéeykat leen, seen liggéey gaaw na, am nañ xarañteef bi, am nañ matériel bi, te bëgg nañ ko, jaral na leen. Ku mel noonu moom mun na la liggéeyal sa dëkk taf taf. Franchement ñun ñi nekk ak ñoom di liggéey, ñun ñoo ci xam dara, xam nañ ci dara, wallahi lazim. Ñii de leer na ma ko ànd ak ñoom moo di nga liggéey, di nga liggéey, di nga liggéey liggéey bu mucc ayib. Boo leen xoolee ci ginnaaw na le mooy université bi. Yee bâtiment yee ci ginnaaw université bi la. Ba léegi ñoom ñoo fa nekk tamit, ñoom lañ ko jox pour ñu yeggale ko. Temps yi lañ ko commencé te avancé na bu baax, macha Allah. Waay, franchement ñu ngi liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Seen liggéey mucc na ayib moom. Waay, seen liggéey mucc na ayib trop sax. Fii nii nag Modou Mar la nekk sécurité fii nii ci suma di liggéeyandoor ak ñoom, mais xam naa ci dara moom, rafet na te gaaw na te mucc na ayib trop, macha Allah. Waay waay waay, franchement mucc na ayib trop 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 trop. Comme ni ma ko koy faral di ñaanee rek, bu demee ba jeex, yal nañu Yàlla may fii nii ay coupe, ay coupe laay wax, xeeb naa sax ay médaille d'or ak génération équipe nationale bu mu munti tombel nag, nañu farlu te xam ne waaw, stade bi seen stade la bu mucc ayib la, mun nga ne benn la ci Afrique. Bu paree incha Allah nañ gis lu rafet, lu jaar yoon. Franchement nice na trop. Kii nii nag Modou Mar la jël vidéo.